Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama taslima. Mbokk yi, kon nu ñëw ci jataayu juróom benneel bi ci xadiisi Ramadaan yi ci téereb Borom Tuubaa bi di Nafaisu Durar. Noo ngi toll ci xadiisu fukkeel, kon alxadis al ashir, te mooy xawluhu sallallahu alayhi wa sallam ne: iltamisu, sàkku leen, aljaara, dëkkandoo ba, xabla daari, ci njëkk kër ga, war rafiqa, ak àndaale ba, xabla tariqi, ci njëkk yoon wa. Loolu xadis bu gàtt la, bokk ci xikam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi daa wax ne bala ngeen a wut kër, wut dëkkuwaay fenn, na ngeen wut dëkkandoo bu baax ba noppi. Dëkkandoo moom, ka ngay dëkkal da ngeen ni war a yàgg lool. Su fekkee du dëkkandoo bu baax, loraange ja day bari lool, fitna ja bari lool, jàmm ja néew. Kon bala ngaa wut fenn dëkkuwaay, nee na na nga seet dëkkandoo bu baax ña ngay dëkkal ba noppi, door a wut barab foofa. War rafiqa qabla tariq, maanaam nee na bala ngaa nekk ci aw yoon di tukki it, na nga seet àndaale bu baax nga ànd ak moom. Àndaale ba su dul ku baax rek nekk ku yees, lor ja ak fitna ja day bari lool. Boo demee ba yegg fa nga tukki it, ña ngay àndal da nga leen di seet bu baax. Waaw, bul def koo gis rek ànd ak moom, da ngay tànn na àndandoo yu baax ya fa nga nekk nga ànd ak ñoom. Kon xadis baa ngi noonu: iltamisul Jaara xabla daar, bala ngeen a wut kër ngeen wut dëkkandoo bu baax. War rafiqa xabla tariq, bala ngeen di nekk ci aw yoon di tukki ngeen seet àndandoo bu baax ànd ak moom.